Maa ngi nuyu waa Ndiarème yëpp, seen tur, ku nekk sa tur ak sa sant, di kontaan ci ñoom it ci lii ñu def nii, ndax wax dëgg Yàlla dajale mbooloo dafa jafe. Te depuis ñu julli ba léegi mayuma leen jàmm, tout le temps jigéen ñaa ngi ci terrain yi, ñëw fu nekk. Joué nañ fi maxi célibataire et marié, mu neex lool. Ma woote fi sabar, ñu ñëw teew si, mu neex lool, macha Allah. Ma wëlbatiku xale yu góor yi ne ma léegi mère ñu ni dem dag ñuy tëggal tournoi, moo ma téyee ñibbi boobu ba tey ne man Dakar laa faral di nekk sama borom kër. Ma ne leen ba tey d'accord, ma ànd ceeg sama doom Modou Ndiaye ak xaritam Bilal, voilà, ñu ngi noonu ba ñëwee seet si ma, ñu réunion ci ak sama beneen doom bu ñuy wax Mamadou Lamine, mu ngi Dakar, moom moo nekkoon première parrain bi démb. Wax dëgg Yàlla mu dugal ci loxoom loolu. Ndiaye jaar dama koy ñaanal, di ñaanal ñëpp Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko. Di kontaan nag ci sama xale yi nga xam ne ñoo ñëw ci terrain bi, ndax dañoo ànd bokk ndey bokk baay. Fii li jëlee Ngéegéey gii, Touba Ndiarème, Medinatul, ba xoji ba fépp, ba Sambe Gàppo, ñun ñëpp ñoo ànd bokk ndey bokk benn bokk baay, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañu kontaan ci suñu doom yi, ndax wax dëgg Yàlla nag tegum ñu gàcce benn yoon, amul lenn loo xam ne rek dégg nañ leen ci loo xam ne waruñu leen cee dégg. Moo tax man tout le temps sama xel day dal, suñu génnee dem kenn du xalaat kenn, ndax kër gu leen neex la ñuy yëndu, kër gu leen neex la ñuy fanaan. Waaw, fu ñuy lekk lekk fa, naane fa, sangoo fa, ñoom daal ñoo ànd bokk ndey bokk baay. Bi ma gisee loolu nag sama xol sedd si guy. Man la donc tooguma fi de, waaye fii laa am, parce que man fii laa jógee Medinatul sëy si fii Ngéegéey ba samay doom macha Allah ñu ngi fii ci terrain bi di jouer, ñii di góolu, dégg nga. Kon nag sunu fii laa am. Léegi nag Yàlla war sagal ma ne ma dem Dakar di sëy 21 unité 21, ñëpp a ma xam, may ànd ak Amadou Ba, ñëpp a ma xam foofu ak coordinateur Amadou Diak, ñooñu lay àndal foofu. Ñëwaat Kër Massar la même chose, maa ngi ànd ak jigéen ñu ngi ma wootee ndax dañoo am tonti mercredi, ñu ne ma woon tey naa ñëw teew si ko ndax daa am lu ñuy liggéey. Man leen vraiment du ma mën a ñëw, ci laa leen woo batale la may batale, ñoom xam nañ, man xam naa. Kon nag ma bëgg nga jàppale ñu, yow ñuy kontaan ci yow nag Babacar Niang, yow mi nga xam ne lépp yow yaa déplacé wu ñëw fii, ñu ngi kontaan ci yow, di la yónni nag ci kilifa bi nga xam ne mooy Pape Modou Fall. Ñun li ñu bëgg mooy financement pour jigéen ñi ñu liggéey, li ñu bëgg mooy suñu doom yi ku leen jàppale ñu am liggéey, loolu la ñu bëgg, ñu am xëy, ñi jàng ba pare am liggéey, ndax ay xale yu am jom lañ, ay xale yu am fula lañ, ay xale yu am fayda lañ, xale yu civilisé lañ. Di ñaanal xale yi bu baax ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri. Li dañ koo commencé rek ci bisimilah rahmaani rahim, yal na ko àggal ci alhamdulilah rabbil alamin.
Ay ñëwoon tey ci final bi nga xam ne ni tournoi de football la nga xam te ni jeunes yi nekkee ci quartier bi, quartier Médina Toul, rawat na Ngéegéey bii ñu nekk, ñoo ko doon joué, mu ànd ceeg suñu jigéen Ami John, xam ne tey moo fi invité waa Dëgg Moo Wóor, parti Rassemblement pour la Vérité, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi jiite. Donc ci suñu xamee dëgg Yàlla mu am ñu am yéene liggéey ci kanam cadre politique. Donc ñoom activité yu mel nii, activité yoo xam te ni dajale na femmes yi déjà fan yi ñu génn, mais tey aussi ñu dajale jeunesse bi, def ay tournoi ba tey nekkoon final. Donc ñu gis vraiment ne jeunesse bi yëpp génn nañ, nekk occasion boo xam te ni ñëw pour épanouir, mais également saafonte ci période yi nga xam te ne xëy na dañoo jógee ci ay fête Tabaski. Voilà, donc di remercier bu baax soxna Ami, di ko encouragé ci yoon bi nga xam te ne ci la nekk, ndax bu ko fekk fii xam ne rassembleur la, mais également femme de développement la, actrice la. Kon bu invité tey waa parti Dëgg Moo Wóor, man ma ñëw représenté leen en tant que coordonnateur de la jeunesse. Donc dañ koy rafetlu rek, te di wax ne xam naa ne am nañ yéene incha Allah collaboration bi gën a yaatu, parce que ku xam Pape Modou Fall xam ne amul fenn fu mu bàyyi.
Ayara Ayara, balaa ma lay dugal ko.
Mais rawatina Sénégal fépp.
Foo nga toog nu may jëndee na yow du jàpp.
Actrice bu mel ni yow, nga am yéene ñu joxante loxo liggéey, muy fii mais également muy ci Dakar nga xam te ni fa nga féete. Kon ñun yaakaar naa dañ ci sawar di ñëw joxante ak yow loxo, incha Allah. Xam naa ne ci kanam raw li bët dinañ gën a yaatal suñu discussion, gën a xool vraiment bu ñu liggéeyee ba le parti Dëgg Moo Wóor gën a am représentativité fii ci Médinatoul, mais également ci suñu quartier bi ngeen nekk. Voilà, donc di saluer suñu frère yi nga xam ne ñu ngi leen fekk ñoom ñëpp, ci mel ni Ablaye, moom suñu jeune frère la également, ak ñoom ñëpp fekk nañ leen fi tey. Donc di rafetlu invitation bi, di leen féliciter ci réussite bi nga xam te ne Ami, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, vraiment merci beaucoup.
Ayara Ayara Ayara.